Sortie 9, ça dépend ci fi ñuy dem ca Tëngéej. Waaw, Tëngéej yooyu tamit fii laa ne dama bor waa Tëngéej laa ñu may boko boko. Donc lu jëm nag ci Tëngéej boobu, dañuy waxtaanee nag lu jëm ci géej gi na muy gën a kon jege, c'est très rapidement. Mu nekk benn réalité bi nga xamante ne ñu ngi koy dund ñoom waa Tëngéej.
Waaw, mu nekk benn réalité bi nga xamante ni waa Tëngéej ñu ngi koy dund, waaye gannaaw loolu dañoo am xibaar bu tiis foofu ca Tëngéej ak génnuk àddina kii di Badara Mamaye Sène, moom mi nga xamante ni nekkoon na fi maire Tëngéej, nekkoon na tamit arbitre international, arbitré woon sax d'ailleurs finale Coupe d'Afrique bi nga xamante ni ci atum 1992 Sénégal, benn tournoi bi nga xam ne organisé na ko fii ci muy Coupe d'Afrique bi nga xam ne organisé na ko fii ci Sénégal, moom moo ko arbitré woon, nekk jiite woon tamit kàngamu arbitre Afrique yi, nekk koo xamante ni mën nañ jàpp ni monument la ci wàllu sport, mais surtout ci wàllu développement ak li nga xamante ni moom lu bëggoon ci wàllu politique ak nekkoon maire Rufisque, moom Badara Mamaye Sène. C'est une grosse perte pour le monde sportif, mais surtout ak ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci wàllu tàggat yaram, xam nañ ko bu baax ki nga xamante ni mooy Badara Mamaye Sène, mais surtout arbitre Sénégal yi perte nañ koo xamante ne xam-xamam màccoon na lool lool ci liggéey bi nga xamante ci wàllu tàggat yaram, surtout football bi nga xam ne mi ngi ko doon pratiquer ak arbitrage. Di fàttali ni Badara Mamaye Sène moom moo arbitré woon final Coupe d'Afrique bi nga xam ne ci atum 1992 fii diggante Côte d'Ivoire ak Ghana. Di ko jaale waa Sénégal, di ko jaale waa Tëngéej. Moom ci suba la ñu xam ne ci la génn àddina ci benn clinique fii ci Sicap Mbao. Di ko jaale ay mbokkam, waaye di ko jaale monde sport bi yëpp. Badara Mamaye Sène, Yàlla xaare ko àjjana. Bu ñu desee foofu ca Tëngéej, dañuy dem ci li nga xamante ni mooy bradage littoral bi nga xam ne moo nekk mooy lëmbee àddina fii ci Ndakaaru. Fële ca Tëngéej nag dañuy waxtaanee li nga xamante ni mooy avancée de la mer. Ousseynou Diop defal nañ ci ak gëstu fële ca côté Thiawlène yeeg ñi nga xam ne ñoo dëkk ci wetu géej gi, jafe-jafe yi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi koy dund. Mën nañ leen dëkkal reportage bi te ñëwaat ci plateau bi.
Dale jokkul kaw nga jaare ko këri suuf, këri kaw, Mérina, Thiawlène ba àgg fële ca Bargny, géej gi dox nag di wanaasu kër yi, réalité la bu baax fii. Mu doon nag phénomène boo xam ne bii ay at yu bëree ngi nii lii di askanu Tëngéej di ko dund.
Fii ñu taxaw nii moom mooy diggu Thiawlène. Fii diggu Thiawlène bi mooy xeer yi nga xam ne dañ ko def pour aar quartier traditionnel bi nga xam ne moom mooy Thiawlène. Thiawlène nag nekkoon dëkku cosaan. Fii ñu nekk nii ay kër, ay këri kër nekkoon fii si ginnaaw. Li ngay gis ni ñëpp ba géej bi fu mu nekkoon ay géej, mais depuis ay mën nañ ne 10 at ak 15 at la géej bi màbb ba avancé ba lekk kër yi nekkoon fii yëpp. Lii yëpp ay kër la woon. Li ko waral moom mooy xëy na érosion côtière yeeg avancée mer bi ak dérèglement climatique yi am. Tëngéej daal la ñu mënoon a wax mooy avancée géej bi sonal nañu lool, parce que quartier traditionnel yu bëri yu mel ni Thiawlène, Mérina, këri kaw, këri suuf, dem ba jokkul, géej gi lekk na ay kër yu bëri. Parce que fii sama ginnaaw li ngay seet nii moom mooy armeeru Thiawlène. Armeeru Thiawlène 2010 ñëpp gisoon nañu lu fi xewoon, li mooy géej bi dafa màbboon ba lekk daanaka genn wàll armeer bi nga xam ne moo nekk fii si ginnaaw, ñu naan ko armeer Thiawlène. Lii daal dafay wan ne que Tëngéej moom bokk na si dëkk yi gën a loru wala yi gën a sonn si avancée de la mer bi.
Li waral mbir mu ni mel nag mu doon ay causes yoo xam ne yi bëri na trop te complexe ci kàddu ki nga xam ne kii xam-xamam dafa màcc ci wàllu écologie.
Géej gi day daal di yéeg bu fekkee ne glaciers yi di noor yi nga xam ne mooy am nekk en fonte, du dolli ko ci géej gi, dina yokk acidification, yokk salinisation. Marée yooyu nga xam ne ñu ngi koy séntu wul ya buy ñëw ci mois de septembre lañ ko daan natt fii, muy nag ginnax yoo xam ne sàmbaraax goo xam ne saa yu dóoree toj kër, saa yu dóoree jéggi dayoo, yoo xam ne géej gi mu ngi avancé. Rawatina nag ñi nga gis nii tey mu ne woon fii mu nekk taxaw ak yow, ay bâtiment am ñoo fi nekkoon, mais bâtiment yi fi nekkoon ña ko doon tabax yëpp ñu nga tubbeen suuf sa ca géej ga, que ba ñu koy tubba géej ga dafa ñëwoon nag di dox jëm ci seen kaw. Xamuñu woon nag lan la leen di jural, boole na ci tubbum suuf ma ñu doon def te kenn newul déet. Géej gi nga xam ne yokk na yokk koo xam ne ay gannaaw xam ak sàmbaraa xam tax na mu gën a yokk, kenn newul déet. Ba mu ne xëpp suñu kaw nag tolluwaayu góomb ak na mu ñu gaañee la ñu door xam ne la ñu gaañ kat mooy li nga xam ne mooy géej giy dox.
Moom mi lee sax jàpp ne li nga xam ne li moom mooy digue de protection bu Thiawlène bële dafa doon rek doorteel ci tontu ngir ut saafara ci mbir mu nu mel.
Barrage bi am na tapis, baax na lool, mais sama gannaaw ca Mérina amul tapis, këri kaw mu ngay rës. Donc taux de soubassement boo xam ne toll na si 27 centimètres, saa yi wàccee noonu lay wàccee. Soo teelee at ya ca topp ak ba nga ko defaree, mel na ni tey wàcc na, ka mel ni tey day wàcc, géej gi yéeg. Est-ce que tey dañuy xaar géej gi ñëw? Noonu nañ ko fekki, bu ñu ko fekki jee dañ ko réglé. Alors lii Tëngéej nag du noor, bu dee Tëngéej da ngay fekk ji géej gi parce que barrage baa ngi. Bu dee noor la ca gënoon mooy def ay montagne ca géej lu mel ni Ndar, nga xam ne montagne yooyu si géej gi day daal di dagg courant bi. Te fii ñun suñu courant bi fii li ko indi mooy répercussions yi am naam géej gi la si niñ ko gisee lépp, waaye travaux yi port De Dakar amul étude d'impact, moo ñu gën a lor, lor Mbao, lor Thiaroye, lor Tëngéej, parce que étude d'impact yi war a am amul. Donc répercussion seen travaux fii la jëm si ñun.
Mu mel ni nag ñii di autorités yi war nañoo gën a wëy nag di ut ay saafara ci géej gi nga xam ne bii mi ngi dox rek wutali kër gi, ndaxte sax am na ci benn saytu boo xam ne bii benn jëwriñ bu ñu dénkoon wàllu environnement àggee woon na ko askanu Tëngéej, muy ci ni bu ñu deful lenn nag fii ak 40 at, lii di géej gi dina egsi fi nga xam ne fii moom mooy route nationale bi.
Choisi le son, Mamadou, son bi nekk ci reportage bi. C'est magnifique.
Oui, merci beaucoup Ousseynou ci gëstu bu am solo bi nga xam ne defal nga ñu ko foofu ca Tëngéej.
Ma ne son Son bi kan moo ko tànn?
Moom Ousseynou.
Moom wala Bamba.
Yaa ngi tooñ Ousseynou. En tout cas, merci beaucoup ci reportage bu am solo boobu nga xam ne def nga ko ci période yi nga xamante ni ñi ngi waxtaane, wax naa ko sànq, ñi ngi waxtaane mbirum bravage littoral beeg ñi nga xamante ni jafe-jafe suuf la ci mbirum wetu géej gi. Waa Tëngéej ñoom di dund leneen li nga xamante ne mooy avancée de la mer ci période yi nga xam ne nekk na période yu jafe. Dégg nga ko ci reportage bi Ousseynou def Thiawlène, gox yi Mbaajak, ñi nga xamante ñoo dëkk ci wetu géej gi foofu ca Tëngéej, ñoom tamit ñi ngi koy dund, yàgg nañ ko dund sax d'ailleurs, mais dafa nekk phénomène bi nga xamante ni dañ leen di fàtte.
Surtout à Thiawlène.
Wax nga ko sànq li koy indi ci changement climatique bi, mais surtout situation yi nga xamante ni jamono ji ñu ngi koy dund. Donc reportage bi am na solo, di ko gërëm bu baax a baax ci élément bu am solo bi nga xam ne
Surtout que yenn saa yi waa Tëngéej, rawatina waa kon.